Bismil ilaahi
Aduna jeena, baneex ba jeena, dëddu ko jot na, ngir Bamba dem na. Aduna jeena, baneex ba jeena, dëddu ko jot na, ngir Bamba dem na. Aduna weet na, kanoom ya war na, jënam ya naay na, ngir mbër ma dem na. Aduna rus na, mbaaram ma rës na, sa géem sa toj na, ngir mbër ma dem na. Aduna rës na, barke ba dem na, meññet ma saay na, ngir Bamba dem na. Aduna wey na, sopp ko wey na, gedd ko jot na, ngir Bamba dem na. Aduna wey na, sopp ko wey na, gedd ko jot na, ngir Bamba dem na. Aduna wey na, sopp ko wey na, gedd ko jot na, ngir Bamba dem na. Tiitaroo wey na, puukare wey na, xay xaylu wey na, ngir Bamba dem na. Dajale wey na, jag-jaglu wey na, taaxati wey na, ngir mbër ma dem na. Dajale wey na, jag-jaglu wey na, taaxati wey na, ngir mbër ma dem na. Am denc wey na, am joxe jot na, xam jëfe jot na, ngir Bamba dem na. Wareelu wey na, xemeem ya jeena, far jekki jot na, ngir Bamba dem na. Dox di fo wey na, fuurante wey na, mooy Yàlla wey na, ngir mbër ma dem na. Baneexu wey na, reekeku wey na, xaajaanu wey na, ngir mbër ma dem na. Jub xocc jot na, jubbanti jot na, tey waaru jot na, ngir mbër ma dem na. Tuub moy jot na, wut Yàlla jot na, am yitte jot na, ngir Bamba dem na.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام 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 على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yal na Yàlla nangul nu ci barke turam yi, ci barke Alquran, ci jaamam yi lot yaakaaruñu ku dul moom, Ñu dékk ko loxo di ko ñaan. Ñeewante gi kenn moomu ko ku dul moom. Jàppandal gi kenn moomu ko ku dul moom. Kon jaama ngi walla ay jaama ngi yoo xam ne lott nañu lool ci mënal seen bopp ci kàttan, lott nañu lool ci xelu, ci xalaat. Ñu tàllal koy loxo di ko ñaan Yàlla, Yàlla sottil nu yërmande, sottil nu njéggal, sottil nu tawfiix, sottil nu najaax, sottil nu salaam ci àdduna bi, waaye rawatina ci wayjur wi tax nu bokk daje tey di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ko suturay leer ci moom, gën a leeral bàmmeelam, gën a yaatal ginnaawam, sotti ko ci àddina bi, sotti ko ci ñépp kuy jullit. Yàlla mën na ko, yomb na ko, ndax benn allahuma rek bu neexee Yàlla mu séddale ci suba ba ngoon jot ti du yëngu, ndax mën na ko, ndax benn jantam bii la leerale ñépp, wenn weeram bii la leerale ñépp, benn kàdduwam gi nga xam ne moom la jox yonte Yàlla Muhammad mooy Alxuraan, moo wax ak ñépp. Ci képp koo xam ne xool nga ba xalaat sa diggante ni yegg naa foo xam ne nii kenn warut a ñëwati ci man naan ma seetaatal sa bopp, demal ubbi Alxuraan rek nga jàng. Alxuraan delloosi la, yedd la, kaadarewaat la, joxaat la yoon woo war a mën a jaar ba yegg. Te xam nga ku yeggul ku ci nekk dafa am loo tee yegg. Ku yeggul ku ne dafa am lu la tee yegg. Li la tee yegg nag mooy dafa nga gis yoo xam ne nii moo la tax a taxaw ci yoon wi, am nooy defee ci yoon wi ba tax sab yegg mënut a yegg. Ñu ne la loolu bu la téyee fooy jaar? Ñu ne la Alxuraan, afdalul sikri xiraatul quraan. Moo tax maam borom Tuubaa ni wa man araada xurba min mawlaahu fal yaqri al quraan. Boo bëggee jege sa borom rek, demal ci Alxuraan. Moo tax ñu laltaayoo ko nag di ñaan tegaat ci li nga xam ni toog nañu ba yàgg ñu ne ko waaw, yow daal yaa mel nii, sa taar, sa hayba, sa lépp. Moo tax ñu ne ko yaa rabbana bil majdi wal bahaa'i.
Bismil ilaahi
yan.